Dalaat leen jàmm, fidèle internet bpactu.com. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal te fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen xibaar Actunet, comme ni ñuy faral di ca ànd ak yéen saa su nekk. Ba tax na nag li gën a fës tey ci bopp xibaar yi bokk na ci conférence de presse bi waa Colicot doon amal tey ji. Ñoom ñi nga xamante ni depuis que Cheikh Omar Diagne nekk ci kaso bi ba suñu joonu Yàlla tey ji, ñoom ñooy taxaw di ko défendre, di exiger li ñi di libération. Tey nag bañ jonoo ko taskatu xibaar yi, li ñu njëkk a wax bokk na ci kii nii di Djibril War, moo njëkk a jël ay kàddu ko tuuma daal di koy jiiñ Cheikh Omar Diagne. Moom nag dafa répliquer, donc tontu, waaye Sénégal xamuñu ku tooñ ku fayloo ñu xam, te réew mi réew ma kumba am ndey la ak kumba amul ndey. Looloo waral ñu daal di jël Cheikh Omar Diagne lu toll ci 40 jours dugal ko ci kaso bi ba suñu joon Yàlla tey jii. Fi ñu tegoon seen tànk nag lañ ko tegaat. Nee nañu bépp marche bu ñu doon faral di amal di ko jëmale ci libération wu Cheikh Omar Diagne lekk, daanaka préfet bi da koy daal di rejeté, duñ leen ko autorisé. Waaye cette fois-ci, que ñu nangu ko ak ñu bañ ko yëpp, taxaw nañu tembe fas yéene amal boobee marche ba keroog ñuy daal di libéré Cheikh Omar Diagne. Karim Xrum Xax bokk na ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo fa teewoon, yëkkati na ay kàddoom moom tamit di yëgle ni kaawu Cheikh Omar Diagne bi seen bakkan lañ ci tekk, te lépp lu mu laaj lekk dinañ ko ci def. Dugg nañu sax ci li nga xamante ni tamit moom moo di kaawu Gana Gueye. Jàpp nañ ni li Gana Gueye doon kaas ba bañ koo def ca diwaanu Paris, moom dongo la Cheikh Omar Diagne doon kaas ci réewum Sénégal. Te segam nag ay nit yoo xamante ni ci réew mi la ñu nekk, ñu bokk ay valeur yu ñuy partagé, ñoom ñoo jël Cheikh Omar Diagne tëj ko ci kaso bi ndax doon xeex wàllum góor jigéen. Donc waruñu mën a bañ kii nii di Gana Gueye dem ca diwaanu Europe lànk ba ñu sol boobee t-shirt, ñu daal di koy indil ay tuuma ak i daan ci kawam. Ni ñuy def ba jàppale Cheikh Omar Diagne ba suñu njiitum réew di def ay déclaration que ni mi ngi ci ginnaaw Gana Gueye, donc noonu la ñu war a def rek ba daal di dimbali Cheikh Omar Diagne mi nga xamante ni mi ngi fay bëgg a yàgg lool. Ñu daal di woy suñuy xibaar ak waa FRAPP. Ñoom nag dañoo jàpp ni justice dafa daal di demee boor. Loolu moom moo waral rek béki Dembo Ndiaye ba ñu gisee benn vidéo agression, ay nit doon agressé benn waay bu yor moto ba dugg ci biir kër gi, daanaka teguñu ci 24 heures bu mat rek yoon daal di lokkati ñu doon def xeetu ñaawteef boobee, alors que am na lu toll ci 14 jeunes yu ñàkkoon seen bakkan ci affrontement yi amoon ci mois de mars diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Boobaak léegi mënuñu fexe ba lokkati yan takk der ñoom ñoo nekk ci ginnaaw faatu ko bakkanu 14 personnes yooyee. Mënuñu fexe ba wax tamit ana ñan ñooy ñii nii di coupable yi. Dañoo balaa di bàyyi lépp mu daal di tëmb. Tey leer na leen ni bu ñu génne woon takk der bi taxaw di ko jugé, ëllëg beneen takk der dina jom ma def lu nu mel. Waaye nag saa su nekk dañuy faral di nëpp nëppal histoire bu nu mel. Tax nag coow loolee du fi jóg mukk, waaye nag duñ ko bàyyi benn yoon mu daal di sedd. Ni ñu def ba gis agresseur yi nekkoon ci vidéo bi, buñ ko defoon dinañu xam 14 jeunes yooyee ana ñan ñoo faat seen bakkan. Def ko ngir que seen am mën a reposer en paix, waaye tamit ngir que seen xoli parent war a mën a sedd tuuti, donte sax lu yóbbu sa doom xel mënatu koo dalal. Ñu daal di wéyal suñuy xibaar ak kii nii di Gabriel Kane. Def na ab conférence de presse, dajale taskatu xibaar yëpp, yëkkati ay kàddoom di ko jëmale ci disparition wu Lissa Tine. Nee na famille bu Lissa Tine ñoom ñoo ko contacté rek ngir mu daal di leen di jàppale ci xeex boobee, ginnaaw ba mu réeree le 14 avril 2019 ba suñu joon Yàlla tey ji. Takk der yi mënuñu fexe ba wax Lissa Tine ci yan loxo la nekk, ci yan condition, ba xam dund na wala dee na, alors que boobee classé woon nañ ko ñaari yoon ginnaaw ba fi procureur Bassirou Gueye nekkee. Ci la profito sax daal di koy dutee baaraamu tuuma ne ko jigéen boo xamante ni dafa réer te xamoo ci lu mu nekk, nekkul dossier boo xamante ni fii ba 100 ans dañ ko war a classé. Mais par contre saa su nekk rek dañoo war a mën a yokk cere dolli neex ci lu jëm ci wàllum enquête boobee. Jamono ji nag jóg na ngir porter combat bi, ndax jàpp na ni réewum Sénégal ku fi say mbokk siiwal wala nga am bralon rek, boo amee jafe-jafe daanaka ci kaso bi ngay dee wala di nga bëgg ku la dimbali muta la. Dem na sax ba naan Lissa Tine tey jii bu doonoonte borom këram dafa nekk benn homme politique, benn guide religieux wala mu bokk ci famille bu mag bu ñu tudd ci réew mi, disparition du def 24 heures te leeraluñ ko. Donc Lissa Tine tey jii ay famille kenn xamuñu leen, tojuñu fenn. Looloo waral tey jii rek ñu daal di jël enquête am bi daal di koy suufantal ba mënuñu wax Lissa Tine fan la nekk. D'ailleurs ana lan moo war a tax ñu daal di jàpp.
Borom këram bi teguñu ci 24 heures bu mat ñu daal di koy libéré waat, naan amuñu ci moom preuve. Dem na ba jël exemple, nee na nit boo xamante ni ràññee nañ ko lool, muy faral di wax waxum diine ak waxum lislaam ci réew mi. Doomam bu jigéen ba mu réeree, 24 heures lañ ci tekk daal di ko indi. Nit ñi nag jàpp nañ ni ba muy jël boobu exemple ci Mame Makhtar Gueye lay wax, Mame Makhtar Gueye bu Jamra, ndax ay jamono benn doomam bu jigéen réeroon na, waaye daanaka fan yi néew dong lañ ci tekk ñu daal di leeral fan la nekk ba indi ko teg ko ci loxol waajur. Ca diwaanu Kaolack, buñ fa jàllee ak yéen, bébé bi ñu déclaré woon mort ci hôpital régional bu El Hadji Ibrahima Niass. Foofee nag benn aide infirmière moom moo fi bindoon acte de décès ni bébé ba, bébé Diary Diallo, daal di ne ñàkk bakkanam, alors que ay simili yu néew rek lañ ci daal di teg bébé boobee daal di tisoli. Li way juróom bu góor wax mooy que ni ba mu juddoo ci benn poste de santé dafa amoon problème respiratoire, looloo waral ñu évacuer ko ci hôpital régional ba doon xaare ni nag ñu daal di teewoon ni bu baax a baax li nii di état de santé, waaye gis nañ ni dañ cee am fayit bu baax a baax. Te li gën a yokk tax mu indi ko ci loxol yoon, ndax tontu yu bon yooyu ko doon tontu naan ko demal fu la neex wala ku la neex, li am am na ba noppi. Looloo waral nag jamono ji mu fas yéene yéeg ak wàcc ak aide infirmière ba keroog rek ñuy jël justice di ko defal bébé Diary Diallo mi mujjoon a ñàkk bakkanam ci ay problème respiratoire. Coowu Gana Gueye, coowu Gana Gueye jamono ji moom la ñëpp di waxtaanee ci réewum Sénégal ak li ko wër, ginnaaw ba mu waree woon a jouer benn match ca club bam boobee ñu duppee Paris Saint-Germain, ñu jël maillot nag daal di koy floqué ak li nga xamante ni moo di drapeau LGBT. Mu nekk mbir ba nga xamante ni suñu ay religion ak suñu ay conviction nanguwul ñu leen di jàppale ci naka sudul noonu, ndax réew ma mi bàyyeekoo di réewum Sénégal, saa su nekk duñu jóg ci di ko xeex. Jeunes yi di wàcc naan wàllum góor jigéen duñ ko mës a dooleel ci réewum Sénégal. Tey moom Idrissa Gana Gueye bu demoon ca diwaanu Paris Saint-Germain daal di sol maillot boo xamante ni drapeau LGBT moom moo fi nekk, Sénégalais yi mënoon nañ faa jaare bàyyi ko ba ilaa abadan, mënoon a liggéey carrière am yëpp, waaye nag dootul amati bànneex ci réew mi. Waaye tamit nag bu ñu fàtte mukk ni Idrissa Gana Gueye bokk na ci joueur sénégalais yi nga xamante ni dañuy faral di publier ay photom ak i vidéo mu toog di jàng alxuraan ba di ko jàngaleel doomam bu góor boobee mu sekk ak benn nit ku weex. Idrissa Gana Gueye nag nee na fi mu tegoon tànkam dénn ak fi mu teg tànkam tey jii benn la, du ko bouger centimètre. Ñu ci bari nag daal dinañ koy apporter seen soutien, ku ci mel ni suñu njiitum réew, ndax tey jii adressé na ko benn message ni Idrissa Gana Gueye dañoo war a respecter lii nii de religion ak ay conviction, donte sax nit ñi jugé nañ ko ni message bi suñu njiitum réew waroon a adressé ak li mu bind nekk na loo xamante ne c'est diamétralement opposé, ndax dafa waroon a généraliser. Tey ji li Idrissa Gana Gueye doon xeex ci la bokk, bépp xeetu sénégalais bu ñu bëggoo wàllum góor jigéen ci nga bokk, donc dafa waroon a dëggal boppam rek daan ni Idrissa Gana Gueye nañu respecté li nga xamante ni moom moo di suñu ay conviction. Teewul ne nag ñi mu bokkal équipe nationale bu Sénégal, ku ci mel ni Ismaïla Sarr bu Watford ak Kouyaté bu Naples, ñoom ñaar ñëpp daal di nañuy bind ab publication ngir daal di koy soutenir ci jafe-jafe yi nga xamante ni ci la nekk. Ñoom tamit la même chose, même situation la ñuy dund jamono ji, ndax supporteru seen club bi ñoo ngi réclamer ñu daal di leen di sanctionner wala sax ñu daal di leen di dàkk ci club bi, ndax ñoom tamit jàpp nañ ni rek Kouyaté bu taxawee di soutenir Gana Gueye wala Ismaïla Sarr taxaw di soutenir Gana Gueye, c'est parce que dafa cautionner li Idrissa Gana Gueye def. Ismaïla Sarr nag moom pression bi moom moo daal di bari ci côté ba mu daal di supprimer li nga xamante ni moom moo di postam. Waaye Kouyaté ba suñu doon Yàlla tey ji, boo duggee page am di nga fa fekk message bi mu jël adressé ko à Idrissa Gana Gueye, donte sax sénégalais yëpp ñoom ñoo nekk seen ginnaaw jamono ji di leen jàppale ci jafe-jafe yu ñu nekk. Ba tey ci sujet boobee la ñuy daal di desandi ak yéen. Syndicat mondial des joueurs ñoo ngi xaar nag Idrissa Gana Gueye mu daal di ci prononcé wu, joxe version des faits laataa ñoom ñu ci daal di dugal seen loxo, ndax ñoom seen rôle mooy protéger bépp joueur africain boo xamante ni dafa nekk ci jafe-jafe. Waaye nee na ñu mënaguñoo jël part fii ak tooguñu ak Idrissa Gana Gueye wala mu def déclaration officielle que ni lii moo waral mu daal di refuser sol maillot bi. Teg ci tamit moom Idrissa dafa leen a war a solliciter seen aide ngir ñu daal di koy protéger. Bu boobaa dinañ jàmmarloo ak Fédération française bu football la ci daan ñu bëgg a jël teg ko ci ndoddal Idrissa Gana Gueye ngir que mu daal di sol drapeau boobee en public, ñëpp daal di ciy teg seen bët. Ak lu ci mënti am daal, boobee dinañ ko topp ba mu sës, ba lépp lu ci ruusandi xibaar rek ñu indi leen ko fii nii sur la BP Actu. Jaajëfal leen mbokk yi, jox leen dig daje ba beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf.